Waaw, na nga am njëriñ rek, na sa call bi am njëriñ rek.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, waaye nombre bi rek laa am.
Ah, dëgga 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 dëgga. Dëgga dëgga dëgga, su ma la waxee ne la lépp loo xam ne ni rek yaa ngi ko wax rek, dugal na si suma xol bi ba pare, dama ko dee jëfee ba pare daal, munuma xam daal suma cofeel fu mu em si yow daal, Yàlla rek ko xam.
Waay waay, dëgg la, dëgg la, man tam noonu laa amee cofeel si yow, anti. Foo dëkk si Gambia?
Waaw. Waaw, maa ngi dëkk Lamin.
Lamin, ndeysaan, xamoon naa fa, miin naa fa.
Waaw, Lamin laa dëkk.
Waaw, just after, just after,
Nga dëgga dëgga.
Before Kambi Yundum. Xam nga suma goro ci Kambi la dëkkoon.
Ah, ok ok.
Just after Abuko noonu rek.
Dëgga.
Thank you so much, waaye kontaan naa, jërëjëf, kontaan naa, bye bye.
Ok, dëgg la. Waaw, bye bye, seefal suma ndombo, bye.
Nomba bi kay jarta siif, yow dema rek. Ma ne ko yow tàllalal rek. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Gis nga yow sa ngaam yi mel ni suma yos, doo fay sa beneen téléphone bi. Lii lan la nii? Loo may indilee biir di indi suma jikko?
Jéggalu, maa ngi jéggalu.
Waaye jéggalu daf cee am, bët bu set ma wax ko balaa maa commencé live, wax ko nga xam ko ba pare def ko. Xam nga yaa ngi may énervé te mën naa naan ndox te dama woor.
Bëgg la rek. Bëgg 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 la, bëgg la rek moo tax may
Yaa ma tooñ.
Mais baal ma, maa ngi jéggalu.
Amul problème, di déggoo ne fay.
Dama laa bëgg, Mohamed. Dama laa bëgg, yow rek laay topp.
Waay waay, jërëjëf. Waay, man tam bëgg naa la waa yow ah.
Yow rek laay topp ci TikTok bi. Yàlla xam na loolu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Démb dama laa seetaan ba sama téléphone bi fay.
Yii yow looy toogee noonu ba téléphone bi fay?
Billahi Billahi, ndax bëgg la rek. Nee naa kii suñu tolloon jamono dinaa ko ne mu ñaan si ma ma seyal ko lu neex.
Ndeysaan, waa foo dëkk? Ñaata at nga am yow?
Man 24 ans laa am.
Waaye yow góor ak jigéen dafa am jamono yow. Ki ma war a takk yaa ko mag di.
Kon jeex na. Dama laa bëgg.
Bu ragal loolu, bu ragal loolu.
Dama laa bëgg.
E puusal sa CV ci kanamu table bi ma liir ko yow.
Dama laa bëgg, Mohamed.
Yaa nekk nii ci photo bi?
Waaw, maa nekk noonu.
Ndeysaan, dinaa la may mbës.
Amul benn problème.
Mbës laa lay may def.
Yow rek laay topp, Yàlla xam na loolu.
Jërëjëf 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 ci mbës. Ma ne ko mbës jëlal, mbës jëlal. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi, sama sëriñ.
Macha Allah, may naa mbës jabar.
Comment
Léegi nii dama ko bëgg.
Mbadou.
Nga soo demee ci nit ñi ni buñ lekkee ba pare moccaati muus yi leen koy jox.
Comment tu vas? Yaa ngi ci jàmm?
Na nga def nag?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Ah.
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Macha Allah, alhamdulilah.
Naka sa journée ba ngi ci jàmm?
Doy na nag jàmbalante bi nag, waxal te wàcc ah.
Ah, bon, dama man de dama nekkoon ak benn jëkkëru jàmbur.
Man ngay waxal?
Du coup man dama doon génn ak benn waay.
Doo yëkkati kàddu gi.
Yaa ngi may dégg?
Allo.
Man sama copain bi dafa, yaa ngi may dégg, sama sëriñ?
Waa nga ne?
Sama copain bi dafa am jabar. Léegi dañoo nekkoon ci relation bien, ñoo ngi waaja am 6 mois parce que mois d'août dañ commencé woon génn. Léegi bàyyinte xuloo woon nañ ci benn 2 mois yoo xam ne, mais instant bii nii dama bëgg mu takk ma parce que à chaque fois moom lay ñu waxtaanee, mais dama bëgg affaire bi mu takk ma ko d'ici koor gi di jeex. Du coup ma doon xool nan laa ko mën a waxtaanee ba ma wax ko takk ma.
Gis nga yow nga ñàkk xorom gée lawet mën a mu takk ma. Yow de duñ la gaaw a takk ndax yow da nga am wujju. Kii dafa am jabar ba pare. Gis nga sa lii nga nekk nang ci génn. Jigéen day am caga, day am saay-saay, jigéen dafay njaxlaf, waaye di wax mel ni ko ñorul. Ma copain kii mu takk ma.
Waa man.
Kenn du la gaaw a takk, rawatina fi nga ko fixé nii ginnaaw weeru ko. Dëkk bi neexut. Jomaay président 93 la xaraf. Ay wàccal wàccal, yaa ngi may wax loo musiba ci suuf. Wàccal.
Jomaay tamit waroon naa am suñ complexe de. Allo?
Allo.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, yow man dama la nopp.
Ma ni nopp naa la.
Barki Sëriñ Babacar Si, dama la nopp.
Si Malick, si Malick, bu ma àlloo soo ma defee nii damay daanu.
Cheikh bi, doo ma takk rek te Yàlla tax. Laajuma la dara.
Foo nekk nii yow?
Man Saint-Louis laa nekk.
Ah, pièce la. Wàccal ci suuf. Dama daw génn Sénégal. Bu leen may nobee Sénégal, nobee leen ma Amérique wala Canada wala Europe te ngeen am passeport. Lii pièce la, duma ci daanu. Je te tombera jamais à cette pièce. Waaw, je te tombera jamais à cette pièce. C'est une pièce, c'est pas un amour. Tu m'as dit que dama la nob, maa ngi Ndar, nobuma la, dama daw. Allo?
Allo, allo, sëñ bi.
Wàccal ci suuf sa baat bu xuur. Yéen góor ñi, ñuus leen a tàppate wala ngeen ñuus a génn suma live. Bu leen ma ñuus a woo, ça m'énerve. Bu leen ma merloo. Bugguma góor bu ma góor buggu. Allo?
Allo. Waa sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Ziar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Lu la fi indi, madame? Jàmmalante bi dafay gudd. Madame, mën naa jël keneen boo waxut. Mais ma nii yaa ngi ci jàmm sa nekk allo sapeur ba pare di ma naan yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm. Lii pour lan la ni? Waa, lii lan la ni? Yow foo nekk bay yónnee 30 000? Allo, allo, madame, doo wax? Wàccal tuuti, wax leen mu gaaw, rang bi dafa xat, nit ñaa ngi ci suuf. Ku woote nang ma dimbale nga wax. Allo? Wàccal tuuti ba nga pare nga ñëw woote. Allo?
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Dadi Chou, nuyu naa la.
Bébé Chou, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Alhamdulilah. Man de sa benn taalibe laa boo xam ne dama soxla ay conseil.
May ma tuuti. Madame, may ma tuuti. Yéen ñiy seetaan def ay demande ci TikTok bi pour ma jël leen, suma live du may jël kenn. Fii man maay star bi, maay sëriñ bi, man la ñëpp bëgg, man la ñuy déglu. Nekk ma fi di piccoo paccoo. Suma téléphone laa ubbi, sumay taalibe woote di laajte conseil, ma di leen laaj. Xam naa da ngeen di gan nag ñëw di def ay demande, da ngeen fay yàgg, duñ leen jël. Fii amut loolu. Lii communauté la. Ay nandite ñooy liggéey ba wàcc, ñi nekk liggéeyekaay ba ñëw toog takk seen écouteur, parce que déglu ma sans écouteur déli la. Sëriñ bi la ñuy topp, moom mooy wax, ñoom ñu déglu ko, buñ paree dem exécuter. Suñ jaaxlee daw ñëw ci moom, mu wax leen ñu tontu. Suñ live nii lay demee. Xam naa da ngeen di gan, demande yi mën na fa gën a yàgg, amul problème, mais ñu ngi leen di yëgal ne duñ leen jël. Madame, na nga def yow?
Ça va, alhamdulilah.
Macha Allah.
Man de sa benn taalibe laa boo xam ne dama soxla ay conseil, aw ma kenn ku ma si waxtaanal, ma ne naa la woo te demander des conseils.
Bismillah, waxal, maa ngi lay dégg. Même boo déggul ou en sa, maa ngi lay dégg, waxal. Damay tëj suma micro, am lu ma def, mais waxal.
Waa, man dafa am benn waay bu ma nekkaloon. Kooku nag, man ak moom ñu ngi doon dund, c'était en 2020. Léegi Par la suite après man ak moom bi ñuy génn jamono jooju noonu, mbam nga mbëggeelu xale rek, dañuy gisante après waxtaan, doxantu et tout ça. Nekkul woon loo xamante ne lu nekkul woon loo xamante ne mooy loolu daal.
Madame.
Waaw.
Ñaata at nga am léegi?
25 ans.
Bi ngeen doon nekk, ñaata at nga amoon?
20 ans.
5 ans de relation ngeen def?
Non, kooku man ak moom après dañoo réeroo woon. Man ak moom gisan après dama ñàkkoon numéro am parce que dañu sàccoon sama téléphone. Léegi puce boobu noonu mu réer ma, amatuma woon numéro am, gisante wuñu, déggante wuñu ba année bii nii, ba 2025 bi c'est la ñuy door a retrouver waat.
Kon su ma la déggee, maanaam relation bi li ko yàqoon mooy amatoo téléphone, loolu rek a yàqoon relation bi.
Voilà.
Ok.
Léegi man ak moom ñu réeroo ci numéro. Après nag, malgré que moment boobu noonu yëpp da doon nekk sama xel et tout ça. Léegi par la suite si laa xamante ak benn waay boo xamante ne ci 2021 bi laa xamante ak beneen waay. Kooku man ak moom 2021 lañ xamante ba 2025 bii nii. Man ak moom ñuy génn. Après un jour laa toog nii rek, comme par hasard sëñ bi, comme xawma Yàlla moo ko def, xawma, sama xel ne yar ci numéro waa ji. Après ma message ko, comprendre bi ma ko messager, mu ne ma man jour bi nga ma messager dama tiit, dama santaat Yàlla parce que dama doon ñaan Yàlla nga ñëwaat ci sama vie. Léegi man nag dama xaw a jaxasoo parce que man sama copain bi ma nekkal nii, moom waxuma waxu takk, du si sax wax, te man ak moom def nañ 4 ans de relation. Léegi nag ki nga xamante ne moom laa ñàkkoon numéro, dafa ñëw di ma def proposition de mariage. Ma xaw a jaxasoo nag, ma ne naa la woo, ma demandé la ay conseil.
Madame, yow bu ma la xëtee.
Ay waay sëñ bi, bu ma xët, yaay sama papa.
Yow suma temps bi nga jël yëpp, lii rek nga ma bëggoon, lii matul une minute di madame. Nga jël suñ ta kii 2020, suma numéro bi bi mu réeree, ma message saat ko waa ji ma nekkal, waa ji dem madame.
Baal ma, baal ma.
Baal naa la.
Baal ma.
Amul problème. Léegi xam nga yow yaay suma xarit.
Waaw.
Peut-être da ngaa patiner. Dama la bëgg a bàyyiloo xel ne d'accord ma nga nekk ak nit, téléphone réer, ngeen coupé, kenn mënatut a dégg sa morom. D'accord ma loolu.
Dëgg la, waaye boobu noonu dañu ay xale lañ woon, maanaam nekk woon relation boo xamante ne xam nga mbëggeelu xale rek.
Madame, déglu naa la ba nga pare.
Waaw.
Relation xale amul boobu, 20 ans ngeen amoon. Manqué numéro warul tax ngeen coupé, kenn du xamati fu kenn nekk.
Dëgg la.
Leçon boobu nag, bu dee nii rek la, numéro rek a tax déggantewu leen, ñëwaat ci sa àddina perturbé la. Bu dee nag dafa am loo sàcc ci film bi, bul jël kàddu yi ma la, mais bu dee numéro rek moo tax déggante tewu leen, mbëggeel des na fa.
Non, numéro lañ perdre woon, li am laa la wax. Yàlla xam na ko.
Waaw, moom laa La déedéet, xam nga tey damay wax rek, man suma xalaat rek laay waxee. Dama ne bu dee numéro rek moo tax déggante wu tewu leen, foofu mbëggeel des na fa, yëg-yëg des na fa, parce que téléphone mooy li gën a tuuti pour mbëggeel jokkoo di am.
Dëgg la.
Yow nag bi nga avancé ba dem ci keneen nga ko waroon a fàtte, waaye léegi yaa ngi ci relation, mu ñëwaat sa vie, gis nga sa xel mi di ko fenal.
Dëgg la.
Fu mu nekk yow tu as déjà accepté que numéro bi nga amutoon moo tax déggoowu leen. Yow accepté nga loolu ba yaa ngi koy lay mu dëgër. Accepté nga Te moom présence am tax na nga gis manqué manqué sa far, ndax yaa ngi naan suma far bi pare wut a takk nangam pour di ko lewal. Dama la bëgg a xamal ne jigéen bu xasee ba avancé, bu delloo ginnaaw ca kam bàyyi ginnaaw dem, dana fa fekk lum rëccu. Bu la neexee nag, sa xel maa ngi cagatu fu mu nekk nii. Accepté nga waa ji, yaa ngi koy layal, demal, mais di nga fa gis loo rëccu de, xarit. Diggante bi ngeen absenté, xamoo ci lu mu nekk. Xam nga yow sa bos leer na la, leer na leen am nga far moom, ndax xam na jigéen, ndax miin na leneen ak leneen, xamoo ci dara. Jëlal waa ji def ko di passé, nga xam ne erreur la woon, jeex na, nga focus ci sa àddina te avancé. Boo ko nangoo def xayrun, boo ko bañee fa lillahi alhamdu. Lii la am lu ma lay conseillé. À l'âge de 20 ans, fi mbëggeel di neexee, xam ne xalaatu leen àddina, numéro réer mënta waaxu ñëw sa kër, mënta def effort ba nga yëg ne ñu ngi lay wër ci dëkk bi.
D'accord, merci ci conseil yi.
Nga toog ba yow yaa message saat mu naan la dama kontaan nag, ñëwaat nga suma àdduna. Day fen, ñam na jigéen fu mu la tëddee lay wër, parce que góor bu nekkee ak yow feek ñamut la du la bàyyi, même boo màggatee. Mooy tax ngay gis paa yi di irimeer yi. Góor jikkob ji dafa bon, bu la xasee ba nopp ni ñamul, lu mu yàgg-yàgg dana la iri. Même booy sëy sa biir néegi sëy, dana la iri pour tëddee la. Lu leer laa la wax, ba ko ta dem.
D'accord.
Ba pare yow ko infidèle nga nekk ci biir relation di message sa beneen ex far ngir sa xelan ci moom. Yaa infidèle nag ci jigéen.
Ay waay, Infidèle ma de.
Loolu infidèle émotionnellement la.
Yàlla xam na ni infidèle parce que sama
Parce que non, déglu, taxawal. Yow yaa ngi ci relation, looy xalaate sa beneen far ba di ko message? Loolu s'appelle infidèle émotionnel. Fekk yaa ngi ci relation di xalaat sa beneen far bay jokkoo ak moom di waxtaan ba leneen da ca am, imbécile nga, doomaraam nga. Lii yépp yaa ko indil sa bopp, ndax boo ko message su doon du am. Jigéen day màndu, jigéen day yem ci benn góor bu dee moom nga nopp. Yow ji góor goo xam ne romb na la dem, yaa ko message saat may wax mu ne non, téléphone la amutoon nangam. Yaa ngi jaaxaan di saw sa bopp, madame, yaa ngi tooy, jugal.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf. Kenn musta xam lii lan la. Man jigéen daal bu nobee góor dana ko duulal, defaral ko, rafetal ko ba mu rafet. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Dama amoon benn question bu mu la bëggoon poser rek.
Yow de tuut ma wàccee la, def Moussa, def photo góor ba pare di ma woo.
Waa, baal ma rek.
Amul problème.
Moussa sama frère la.
Ndeysaan, yàlla na gudd fan.
Amin, amin, jërëjëf.
Man tam am naa rakk bu tudd Moussa.
Léegi dama Ah, macha Allah. Macha Allah, di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, amin.
Léegi sëñ bi, man dama la bëggoon laajte parce que man dama nekk femme bi nga xam ne dama marié fi maintenant yàgg na, léegi war na ma 20 ans, am ñetti doom, heureuse quand même si sama mariage. Mais depuis quelque temps dama seet ni que damay nekk sama xel bi damay am benn nit ñi nga xam ne dama koy xalaat rek, góor kii nga xam ne du sama jëkkër. Léegi loolu nag man daf may def situation bu xaw a doy waar parce que damay culpabiliser wu. Di préciser nag que nit kooku télé rek laa koy gisee, donc amu benn relation ak moom, te xam naa du ma mus a am relation ak moom. Mais le simple fait que may nekk di xalaat keneen, man daf may poser ay problème de conscience après. Ma bëgg a xam ne yow nag loo xalaat si loolu. Allo.
Allo.
Waa.
Non, loolu Maa ngi lay maa ngi di ni ma la déggee dafa ëpp.
Yaa ngi may dégg?
Dégg naa la bu baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw, dégg naa la bu baax. Xel du bàkkaar. Fekk mu ngi sa xel du bàkkaar. Ok, kooku jàppal rek ne wax yi ngay dégg ci moom, loo war a utiliser ci sa jëkkër la, mais pas sa xel dem ci moom jëmmam. Aman naa waxam moo neex rek mu comprendre psychologie jigéen, mais sax du nit ku baax.
Mën na am.
Comme yow nopp nga sa jëkkër, nopp na la. Kooku jàppal ne du ko exister, benn digital la rek. Bu ñëwee sañ sa ambiance, wax lu muy wax, jeex na. Su téléphone bi fayee fa la yem, kooku existé wul. Te bul nangu mukk mu existé.
Noonu la.
Sinon boo toppee xalaat bi, di nga dem ba booy maccal sa jëkkër sa xel ci moom lay dem, ci waa ji lay dem. Di nga dem ba soo nekkee ci rapport sexuel, sa xel ci waa ji lay dem, te waa ji benn paa bu laxara rek toog di dul du dëgg. Sa jëkkër mooy dëgg.
Waaw, loolu moom xam naa ko.
Te nopp na la, nopp nga ko.
Loolu mooy dëgg.
Donc léegi sax psychologie ngay waxtaanal ne tu sais, kii benn élément la bu Yàlla indi rek mu ñuy wan nu ñu war a sëyee. Aw ma soxla ci jëmmam ji, viyam suma gat nekku ci, mais bu heure bi jotee dinaa ñëw taal tapote, su jotee ma tapote, bu jeexee dem na. Cause bu mu woote nag ma jàpp ci parce que apprécier naa ko. Cause bu mu woote ma jàpp ci, apprécier naa ko. Su taalee ma tapotel ko, dooleel ko parce que mu ngi may jëriñ. Mais boo rombee wax ji rek, intéressé wu ci jëmm ji rek, yaa ngi def erreur.
Baax na.
Kontaan naa ci sa jëmm, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dal di.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Maa ngi fi, Papa Ahmed, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Ah, man de dama amoon benn problème ne xaaral ma woola pour nga conseiller ma ci.
Ban problème la?
Sa doom laa bu torox nii rek toog.
Massa.
Papa Ahmed, en fait man dama amoon benn copain. Léegi nag sama copain boobu noonu dañ ma ko présenté woon comme ça, dañ ma ko mayoon daal. Mais may gi ñu ma ko may, après man ak moom dañ daan kii, dañ daan def ay affaire. Au début mbëggeel lalu ko woon, mais au final moom dafa dem ba ni dafa am ci man ay sentiment que ni daf ma bëgg.
Au début lan moo ko laloon?
Au début xaalis moo ko laloon, comme par exemple xaalis.
Maanaam da nga ko doon dil daal, da nga ko doon mbaraan.
Voilà, dama ko doon baraan.
Ok.
Mais au fur et à mesure dañoo dem ba moom dafa wax ne dafa commencé am ci man ay sentiment. Au début que bëgguma woon, mais léegi dem ba commencé accro ci man, daf ma nopp daal. Man aussi commencé naa ko bëgg tuuti rek, mais de côté dama am benn ñaseen boo xamantani moom aussi daf ma bëgg te kooku yor na xaalis.
Continue.
Lan la?
De dema rek.
Léegi nag ñaseen boobu moom dafa taxaw pour takk, te man bëgg naa waaji, bëgg naa sama waay beene, te mënuma xa bàyyi. Instant bi nii dafa bëgg maak moom ñu gisee, te man xawma solution daal, xawma fan la taxawee.
Ñeseen bi dafa bëgg ngeen gisee.
Non, ki nga xamante ni dama ko doon dil, après mu dem ba bëgg ma.
Léegi ñeseen bi tam moom ñam na?
Non.
Moom ñamagul.
Déedéet.
Ok.
Moom ñamagul.
Ok, continue yow.
Léegi nag man dama bëgg bàyyi di nekk ak kenn, dama bëgg bàyyi di tëdd ak moom, te man xawma nan laay def. Te aussi moom mu ngi naan daf ma bëgg, te man mënuma gëm loolu, parce que mënuñoo njëkkee lu ñu neex, mu dem ba ci biir mu ne daf ma bëgg, kani daf ma bëgg a takk.
Loolu rek la woon, pare nga?
Affaire bi après affaire bi jaaxal ma.
Ok, pare nga?
Oui.
Toogal. Gis nga booy dil, bu la dara jaral nga tëdd sans protect.
Xaalis jaru ko. Ëmb ngay gën a ragal, waaye attachement bi ci nekk, parce que jigéen buy laalante yaramam dafa am lu muy bàyyi. Nekk sa cotine, xaw ma num tudd. Loolu nit ki dalay miin, mais yow danga koy miin, te miinante boobu wóorul. Xamuloo yan feebar nga ciy jël ci xale bu ndaw, te leer na la ne oxytocine la tudd. Yow saa yooyu laalante oxytocine ngay bàyyi, te daf lay gën a miin te du protégé wu. Biir rek nga doon ragal ngir gàcce, waaye feebar ya ca nekk ak jëlante biddiw bi, wërsëg bu wàññeeku bi, musoo ko considéré te ngay xale bu ndaw. Tey yaa ngi nii bëgg a dem sëy, mais mënoo dem parce que bëgg nga koo bàyyi te mënoo koo bàyyi, parce que da ngay dem ba kooyam bi adopté wu ci sa bajo bi, nga dem ba ndoxu spermam sa taat miin ko, foo jëm? Te tey gis nga sa bopp ci situation boobu. Donc yéen ñiy déglu tey dil, jàng leen ci lii. Dil protect mu dóor dem nga dem sa yoon, loolu moo leen boole. Ragal yàlla boolewut leen. Moom dafa am xaalisam takk ko ci buumu koyam, nga soxla xaalisam am bajo nga ubbi mu dugal mu jeex, point. Lii moo leen boole. Nekk moo fi naan ay ragal yàlla ak subhanallah, xam ngeen bu baax li ngeen di def, mais protéger leen seen bopp ngir bu ngeen ci bëggee génn bu leen yóbbaale feebar. Deuxième point bi, madame, moytul moytul ñeseen yi. Man dama leen xam. Gis nga ñeseen ji ci baax, xam seen bopp, am personnalité, duñ dem wër ñu mel ni yéen. Ñooñu seen baayay tànn, seen mbokk lañuy tànn, wala seen taalibe baay bu am xaalis. Ñeseen gi caganeen, ñeseen gi mën nañoo liggéey jigéen. Ñeseen gi boo leen bàyyee te parewuñ dañ lay toroxal, te buñ la takkee ba nga toog boo bokkul ci ñoom doo tekki dara. Du ñëpp nag, waaye lu leer laa lay wax, néew ma ñeseen yëpp. Ku bëgg a dégg ne ñëpp laa wax, maa tey su ma yoon nekku ci man, nekk ma fi di sekk, c'est-à-dire. Mais ñeseen gi xam seen bopp, peese seen deret ba xam la ñuy jar, duñ génn di doxaane ñu mel ni yéen. Dañuy jox cër seen baay, seen baay tànn seen aawo. Bés bu ñuy takk ñaareel den koy seet seetaat ko. Waaye ñeseen yu ndaw yi nga xam ne nii seen koo yi fuñ maanaam mat laa sax ñu dugal ko ci. Maa ngi lay wax ay nit ñu ma xam, man dama leen xam, xam bu wér laa leen xam. Sa kële di la katt kattee sa moo ma gënal ñeseen bii nga bëgg a dugg. Te gis nga bis buñ la dugalee seen xaatim yi ba bala mën a fen gi ci ñoom neex làmmiñ bi, buñ lay katte katte di la sànni wuti sa morom, dañuy wër di katte rek. Moom ñeseen bu ndaw la.
Waa ñeseen bu ndaw la kay.
Kookoo gën a dangereux, moytul.
Mais mag moom mësuñu seq yooyu que ni moom.
Daf lay teylu. Man kay wax nga ma lu leer, këlee lay katt, ñeseen bi kattagul, bis bu ñemee mën na am sax du la takk. Moytu leen, mën nañoo fen, ñeme neen yàlla. Gis nga balaa ñoo mën a fen na la barki baay ak baayam dañuy fen, du dëgg. Barki cheikhul islam dañuy fen, dañoo jàng rek mais dañuy fen, waxuñ dëgg. Lu ma xam nag laa la wax, daw ca ba ngay am tànk. Ñu ci bari den doon bëgg Baay Ñas zikar si neex, ñu dem ci daayira yi, fan lañ leen kati kate bañ yàq leen, ñu liggéey leen di leen maanaam xoolal. Gis nga ñoom buñ la jàppee danga leen di wër mel ni ku dof, buñ paree ci yow dootoo jëriñ sa bopp dara. Maa ngi lay wax lu ma xam nag, dawal ca ba ngay ami tànk. Am na ñeseen gu baax, gu màndu, gu ragal yàlla, gu yiw, ñooñu ñu ngi ci biir ñeseen gi. Mais ñiy topp xale Dakar yi ñëpp ay caga yu góor leen rek. Moytul ñooñu, ñii di la topp nii ay cagaleen. Dëgg la, am neen sant bu baax. Yow déglu ma ba ma pare, may ma ma wax li ma bëgg a wax. Ngay abababeeg nii, yow doo régler bu ma gën a énervé yow. Gis nga.
D'accord.
Ñeseen yi seen sant bi baax na.
Am na ci ñu baax, maam yu baax leen am, mais maam ju baax ça ne veut pas dire que sët day baax. Te gis nga nag koo ci gis ak sikkiñam nga foog ne kilifa la, bis boo jëflante ak moom xeeb ko ngir jikko yu suufe yim am. Koo tudd ñu yàq. Bu ñuy wax yow di la enregistré, di la laaj ay taat, téye ko ëllëg den lay santaas. Dañoo am jot ndax ñi ciy liggéey bari wuñ, barke képp la ñuy dundee. Dañuy xëy taal seen oto dugg ci biir ànd ak ay doomaraam yu tekkiwu dara ñu di leen dawalal. Ñiy wër ay sëriñ mën nañoo dem ci fukki paa ku ne ñu jox ko 100 000 francs, 100 000 francs, 1 million la. Bu ñuy pare ci yow doo tekki dara ci àddina. Bàyyi ko, bàyyil ñii, xam naa leen, bàyyil ñii. Yow nag ku am fit nga, capable.
D'accord.
Ku la bàyyi nga naan da ngay sëy ak ñeseen. Yow foo dëkk?
Man Kaolack laa dëkk.
La ilaha illallah. Yow da ngaa mës a gis kuñ takkee Kaolack bokkul ci ñeseen nga mu tekki dara ci seen biir?
Non.
Gis nga, yow taalibe Baay nga?
Déedéet.
Yow taalibe fan nga?
Man duma fenn.
Ok, demal ci rawdu Baay Ñas mi ngay julli ci jumaa ja di ñaan ci barke Baay Ñas Yàlla may la jëkkër ju baax. Ñeseen ju ndaw gi moytu leen. Boo amee ñu lekk li nga am, boo amul ñu utiliser la, jural ñoom ay doom ñu romb la dem. Boo moytul sax bu la ñemee du la takk. Ba pare ñu ngi am jikko yu bon yu ñuy def léegi. Ñoomi neen ñooy dajaloo di takkante ci seen biir. Gis nga ku toog noonu nga foog ne papaam la, magam la, parce que ñeseen gi dañu magante. Da ngay gis koo xam ne moroomi baayam la, wala am ñoo xam ne ñoo mag seen baay. Maa ngi lay wax lu ma xam, dañuy dajoo ci salle bi def ay dara, koo ci gis foog ne sëriñ la. Ok, alhamdulilah, sarkala so di wees wees mel ni ñu mënta wax, ñoo la gën a dégg olof. Gis nga yow takk neen la, yaa ngi sëy te moom baayam bi ko jur xamul ne jabar nga. Lu leer laa la wax. Li ma lay wax xam naa ko de xarit. Da ngay gis koo xam ne ni mu ngi ànd ak nit nga foog ne ay morom leen, fekk ci mbokk kii bàyyi kii la.
Yow sama pap.
Nga gis ñu ànd fekk ci mbokk kii maami kii la. Maam laa la wax ci ñeseen gi dafa am. Parce que macha allah, macha allah, seen maam yi dañoo baax, jàng diine, dégg diine. Dañuy mayante ci seen biir, li lislaam wax rek la ñuy wax. Yaay gis ñaari ñeseen yu bokk ndey ak baay, jigéen doomi kii sëy kële. Nga ëlbate maanaam ñeseen ngay dugg gis koo xam ne jabaram, jabar ji muy sëyal maam la ci moom. Wala nga gis non dafa jaxasoo. Mais ci gàttal daal li ma lay wax moom ñeseen bii nga bëgg a topp nii ku ndaw, ñeseen bu ndaw bii wóoluwuma ko man. Ñeseen su ndaw si daluñ suma xel. Rëy làmmeñ, mën a fen, gudd kurus, mën a sañse, ñàkk njëriñ ñoo ci toog. Ñeseen gi baax am ay nawle, suñ bëggee takk jabar ci seen nawle la ñuy dem. Lu leer laa la wax, duñ la takk de. Buñ lay takk tam, ah, saal bi ñu fa fees yëpp ay mbagam leen wala ay rakkam. Bàyyi ko, bul dem ci ñeseen yi, moytul ñeseen yi.
Waa d'accord, dégg naa la. Léegi loo may conseil ci beneen waay bi? Parce que moom la dernière fois bi ñuy waxtaan nee na ma dafa pare pour takk ma.
Wax na dëgg.
Mais dafa gis na que ni man pareeguma parce que damay jàng.
Non, wax na dëgg. Non, moom tam day duul. Da ngay jàng boo xam ne saa yu la bëggee tëddee tëddee la. Moom sa taati bu doon tool dakkase na ko, naaf ko ba bàcc ko ba yóbbu gerte gi, jël ngooñ mi sànnil xar yi. Lu ci yoonam sa jàng? Na la takk, na la takk, munut laa juger. Bis bu la ne caga nga, nga ne ko dëgg la, bu jigéen laa yaay bu góor bi. Foofu xasante munu faa am, ndax yaa doon simmeeku muy tëdd sa kaw.
Même que moo
Munu laa xas mukk ci àddina.
Même moom loolu la ma wax, parce que man dama ne ko man dama ragal comme ça sëy ak yow, après nga di ma wax, après buñ sëyee am problème nga fàttalil ma lool. Moom aussi mu ne ma su ma la ko waxee.
Non, munut la koo fàttali. Xoolal, kaay ma wax la, wuy ma, wuy ma, ma wax ak yow ci envers, ma wax ak jigéen ñi envers yow. Gis nga góor, même boo amee jëkkër yaa ngi sëy de, mu di la doxaan, munut laa xas. Ndax moom bu dee da nga amoon jëkkër di nekk ak moom, moom moo doxaan jabari jàmbur, moo gën a bon. Moom moo la doon tëddee di la fay. Kon moom wërkati caga la woon, dajeeg caga bu jigéen rek yéen a mën a ànd. Munut laa xas benn yoon. Fii ki la mën a xas mooy ki la xamal lu ñaaw te seq koog yow.
Waaye ki dafa yow lu bon, mag bu toll ni moom nga juutal ko ñaata yoon, xam kooyam bi, xam dambalam bi, fu mu la mën a xase? Au moins que ngeen faible nangu jigéen di la xas, waaye munut laa xas. Bis bu leen a caga nga ne ko dëgg piir, caga bu jigéen, ma dajee góor bu doon wuti caga, yaa ma gën a ñàkk fayda, yow mi doon katt di fay. Man au moins dinaa am daanu am suma xaalis, mais yow nag doon katt di fay. Wax ju ñaaw, wax ju ñaaw a koy faj. Madame munut laa xas, demal sa yëg moom. Kullu hisbin bi ma ladayhim muhdiroona, yéen a bokk gaal, dem leen. Caga bu góor la bu am xaalisam doon wër bajo, nga am bajo offrir ko ko, ngeen ànd dem sëy, day neex te day barke. Bu ngeen amee doom yar ko, bu dee jigéen nga moytu mu tëdd ni nga doon tëddee, moom it buy góor mu yar ko rek, àdduna continuer. Bu ragal loolu, dégg nga?
D'accord moom.
Waaw. Ak lan?
D'accord, moom kay nee na moom pare na, moom kay nee na pare na, mais man maa ko waxoon ne comme ça, comme que damay jàng di def formation, naa si concentré wu.
Moo ma gënal ñeseen bi.
Mais comme que noonu La.
Bàyyil ñeseen bi. Ñeseen yi wóoruñ ba ko.
Waa, d'accord.
Bàyyi ko.
Waa, kon baax na, après kon dinaa la indi suite bi bu fekkee takk bi dina am, incha Allah.
Incha Allah, waaw, takk bi yàlla na am.
Amin.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñeseen gu ndaw gii, laaj leen jigéen ñi ci duggoon. Laa ilaaha illallaah.
Allo, allo.
Xam nga yow da nga yabaate. Wax naa leen bugguma ku téye beneen téléphone di ma woo, nga téye sa beneen téléphone naan ma allo. Xam nga lii tooñ la.
Maa ngi jégal.
Jéggal naa la.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi fi.
Man dafa amoon benn conseil bi ma la bëggoon nga conseil ma ko.
Waxal.
Bon, en fait man damay sëy, dama am borom kër en fait. Léegi dama nekkoon sama kër goro yi, nekkoon fa doon sëy, mais sama goro bu jigéen daf maa bëggul. Léegi sama goro, saa yi ma amee problème sama jëkkër, moom mooy taxaw di jël sama défense, di comme si que moom mooy sama jëkkër en fait, di taxaw di waxal sama jëkkër, sama jëkkër du wax. Ba un jour mère bi daak ma këram, mu ma génn kër gi parce que ma bëgg a ray doom ji. Après ça si laa ñibbisee fii sama kër papa, ma fi nekk ak sama jëkkër et tout, ma nekk en état. Booba tey na sama jëkkër abandonné ma, ñëwatu fi, du dépense du dara. Ba un jour ma woo ko, ma ne ko: mais yow lu tax dooma yónnee dépense? Mu ni ma benn dépense laay jox muy sama yaay, te la sama yaay di wax moom laay def. Mais dama bëggoon na nga conseiller ma lan laa war a def.
Kër gi nga doon sëy, sa jëkkër ko moom wala sa goro?
Sama goro moo ko moom.
Lan moo tax nga nangu ñu lay yóbbu ci kër goro?
Bon, en fait sama jëkkër moom foofu la nekk moo tax.
Ok, suma question mooy lan moo tax nga tànn sëy ak góor mu lay yóbbu ci kër jàmbur? Loolu laa laaj, parce que foofu du këram, këru ay waajuram. Lu tax nga nangu dem fa?
Bon, en fait toppoon sama mbëggeel rek ci moom rek.
Dëgg la. Léegi mbëggeel boobu moo mujjee répercussion, ñu weq la, tulli la ci biti.
Billaahi.
Ok, kon xam nga ne mbëggeel doyut pour sëy.
Non, non.
Ok, yow amoo jëkkër. Yow benn doomi benn meer nga dajaloon rek sëy ak moom, yaayam mooy léppam.
Voilà.
Wax naa leen ba sonn, bu ngeen di takk ji, góor gu ñëw naan la suma yaay tax ma di la takk, suma yaay ma gënal ñëpp, ba ko. Ñun waruma doomu meer, déedéet, góor laa bëgg mu ñëw takk sumay njaboot.
Dëgg la.
Mais kii lu tax yow ngay joteeg sa jëkkër, lu ci yooni yaayam?
Ah, tout le temps day imposé wu sama diggante doom ji.
Léegi mu wax, yow ngay wax ak sa jëkkër, sa goro di tontu. Léegi boo waxee mu dem na doomam, sa jabar daf may tontu, respecté wu ma, na génn kër gi. Yow yaa tooñ sa bopp. Sa goro defut dara. Sa goro doomam la am, bëgg ko, lu ko neex la bëgg ci doomam. Wax naa leen ba sonn, bu ngeen di tànn, bu leen tànn góor goo xam ne ndeyam mooy kilifaam. Taatu nisaa nadaama la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax. Yii ma leen di digal yëpp hadis la, c'est que ni ma koy waxee mooy xaw a dëgër ak yéen, mais man lu ma leen fi digal rek yonentoo ko wax wala yàllaa ko wax.
Dëgg la.
Loolu nga juumee. Léegi nag santal yàlla, tulli neen la, delloo la sa kër yaay ak sa kër baay. Yow tam nga toppaat sa mbëggeel ba tey sa jëkkër.
Bàyyi fam la waroon a défendre, défendrul la, fam la waroon a taxaw, taxawul la.
Déedéet.
Nga bàyyi ko mu lay fekk sa kër papa di la fa tëddee ba ëmbal la fa. Léegi bàyyi la ak sa ëmb sa kër baay.
Abandonné ma, du yónnee, du dara.
Da nga ñàkk jom ba pare ñàkk fayda. Lii dal la, da nga koo mérito.
Ay sëñ bi, ku la bàyyi.
Billahi ak suma weeru koor bi, da nga ko mérito, parce que lu tax bi nga waree tànn, tànnoo lu baax, sa mbëggeel nga topp, nga dem kër jàmbur sëyi fa, ñu tulli la. Biñ la tullee, balaa ñu lay tulli, soo jote woon ak sa jëkkër, moom mu ànd ak ndeyam, yow nga wéet. Mère ba tulli la, génnee sa ndey ci kër ga, nga ñibbi sa kër papa ak sa kër yaay, ñoo ñu accueillir la, ne ñun ñoo la jur, dañ lay fonk. Nga invité waat sa jëkkër sa biir kër bi yaay, sa kër papa, mu di la timbax rimbax ba ëmbal la. Ñaari ñaari occasion nga raté. Daf la mooy yërëmuma la, franchement, aw ma benn yërmande ci yow, parce que da nga ñàkk fayda, dem sëyi kër jàmbur, ñu génne la, nga ñàkk jom, invité góor sa biir kër. Pourquoi képpoo sa tànkee na ko jëlal appartement, may sa jabar, ñu sëy te Yàlla tax? Pourquoi défendre loo sa droit, nga topp koy? Tey mu ngi nii ëmb, joxul la dépasse, nga ne man ngay wax pour ma conseiller. Lu ma la war a conseiller? Lu mooy dangaa ñàkk jom. Sëy warta jar sa dignité. Jaamu Yàlla duñ ci ñàkk dignité. Fu mu nekk ñàkkal nga sa bopp fayda sa kanami goro, perte combat ci sa kanamu jëkkër, invité ko sa kër mu di la tëddee. Léegi yaayam la dem topp, moom am na fayda, mu ngi ak ndeyam. Yow tey yaa ngi toog ak sa biir. Ku ñàkk fayda nga, mere naa la torop.
Sëñ bi, yaay sama sëriñ na, bu ma mere.
De Yàlla tere ma bo gis nga, boo ma ko waxatee dama lay booleeg Jamra, ñu génne la Sénégal de. Yaay suma sëriñ fan? Man bu ma doon sa sëriñ di nga def yëfi ñàkk fayda yi.
Dama juum rek. Na topp sama mbëggeel rek.
Waaw, c'est ça la résultat. Résultat baa ngi noonu.
Mais waa tamit dafa am lu ma bëggoon a xamaale ci ko ëmb bi, comme damaa dem ba rendre compte que ni ma sama jëkkër lu ma def c'est pas normal, te man maa ngi ci erreur. Après dama ko ñaan baat. Léegi ba ma ko ñaanee baat, mu ni ma damay xaar ba nga wasin. Man ko noonu fii aw ma lu may xaar, parce que boo ko dem ba abandonné ko ci grossesse, kon mun nga koo bàcc, mais bu ko dara dalul dara, mun nga koo wàcc si jafe-jafe bu nekk.
Yow sa parents yi dañoo am, dañuy louer wala yéen a moom seen këru bopp?
Fan ci fi ma nekk nii?
Waaw.
Fii sama kër papa la.
Ok, léegi kan moo la yor yow, ku lay dimbale?
Bon, en fait damay xëy di liggéey.
Looy liggéey wala fooy liggéey?
Damay liggéey, damay def, dama yëngu ci affaire onglerie, damay def ay ongle genre.
Ndeysaan, yow kon war naa la defal publicité ci weeru koor wii nii, nga defaral nante yi.
Waaw.
Nga doon jigéenu mbégte bu jongama noonu.
Bilaay.
Ndeysaan.
Damay xëy di liggéey pour mën a survivre ak sama doom.
Ndeysaan.
Gaana sama parent manque ñu de moyen, mais en fait dama bëgg a nekk sama, bëgg a jël samay propre ma vie en charge quoi, bañ a sonal kenn.
Oh là là, ñaata nga jot ci sa Orange Money bi?
Hmm?
Ñaata nga jot ci sa Orange Money bi?
Wala ci Orange Money bi, sama Orange Money numéro bi awma ci Orange Money, Wave laa ci yor.
Yónnee naa la Orange Money 50 000.
50 000. Wave laa yor kii, Wave.
Man suma Wave amul xaalis, madame. Kon jéggal ma ko, du sa wërsëg. Ma annulé ko, jëlaat ko. Aw ma Wave.
Waa d'accord, am problème.
Wala nga jox ma beneen Orange Money ma def ko ci. Man aw ma Wave tey.
Waa Jëlal. Waa jëlal numéro bi.
Déedéet, bu ko wax, bul wax Numéro bi ci ligne bi, yónnee ma ko rek ma def ko ci léegi nii. Da nga koy bind message comme ni ñuy waxee, ma yónnee ko, parce que booy coupé ma fàtte la.
Waa d'accord, ñu koy bind.
Bind ko rek, bu ko wax.
Waaw, d'accord. Allo.
Bindal numéro bi rek.
Waa, bind naa ko.
Gisuma ko.
Bind naa ko, dem na sànk.
Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan live bi, Nga am lu tëj sa bopp, bëgg ko waxtaan te rusa ñëw ci pénc mi, bëggoo ku la dagg wala sa sutura du xaaweeku, mën nga ma woo ci numéro bi nit ñi di wootee ci live bi, muy numéro Amérique bi. Boo yégee ci bio bi dinga ko gis. In English mooy 929 867 8643. Ci français mooy +1 929 867 86 43. Nga ñëw wax ak man, duñ la àtte, duñ la juger, kenn du la mere. Nga ñëw wax ko ci sutura, ma wax la lu ci Yàlla wax wala yonentu bi wala boroom xam-xam bi, bu laajee seet ñu seet wala xel mu rafet. Madame, jot nga ko wala jotuloo ko?
Waa, jot naa ko, sëñ bi.
Yal na Yàlla barkeel, nga am doom ci jàmm.
Amin.
Te nga bàyyi ñàkk jom.
Yal na Yàlla. D'accord, merci.
Jërëjëf. Ndeysaan, dafa ëmb ba diis nii. Kenn xamut li lan la. Yéen bu kenn gis li ñaan ma xaalis de, man du may maye, lu ma neex laay def. Ñëw ma fi pour ay dama soxla ndimbal, dimbale ma. Bu ma kenn ñaan, bugguma loolu. Su ma rab bi buggul ñaan man, da ngay bàyyi ba rab bi digal ma ma def. Mais soo fi yónnee facture joxuma ambulance ak hôpital ak diabète ak cancer fajuma, duma docteur. Wax bi leer na. Sénégal moom boo mayee kenn am nga problème. Bu ma kenn ñaan, mayewu ma. Wax bi leer na. Man gisula yéen ñi may ñaan ci ron, ku ma ñaan ma bloqué la. Madame, na nga def?
Maa ngi fi, Cheikh Ahmed, noo def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Man de, Cheikh bi, dama amoon nag nekkoon ci ay quelques problèmes.
Ban problème la, madame?
Ma soxla woon ci ay man ak sama jëkkër, ma soxla woon ci ay conseil.
Yaag sa jëkkër, bismillah, waaw.
Depuis boobu ba tey maa ngi woote mais mënuma dugg. Léegi dama sama téléphone jëkkër laa doon xool parce que dañ man ak moom ñoo bokk kotu téléphone. Léegi moom dafay def su ma tegee sama téléphone, moom mu nekk di ko vérifier, man tamit pareil. Léegi fan yi ma seetlu am benn xale bu góor bu koy woo lu bëree bëree bëri, de temps en temps di ko woo. May gis heure bu koy woo daf koy rejeté, soit mu naan kaan maa ngi lay woowaat wala genre yooyu noonu. Affaire bi xaw a tëj sama bopp ak dëkk bi fi mu toll nii wóoratul. Avec curiosité ma jël téléphone am, ma vérifier, ma xool kooku xale bu góor boobu doon ko, parce que maa ngi doon gis tur bi muy affiché ci téléphone bi. Ma dugg lire seen ay message. Cheikh bi, ma gis que ni kooku noonu mooy sama courtier jëkkër la boo xam te si ni daf koy wutal ay caga, nga baal ma ci kàddu gi, ay nekkaale yoo xamante si ni day fay dem di leen fekk ji, di tëdd ak ñoom, di leen fay. Ma lay laaj ndax boobu ba tey sama depuis may xam loolu ba tey sama bopp bi dafa tëju, xaw ma lan laa war a def. Ma lay laaj ba xam dama war a divorcer wala lan laa war a def. Loolu waraloon woote bi.
Si si da nga war a divorcer, ñaanal baat nu mu gën a gaawee, ndax jëkkër juy wuti caga mën na laa indil feebar. Ba pare le fait que muy dem bay jëflanteeg ay courtier ñu koy wutal caga, kooku respecté wu la te du góor bu responsable. Ñaanal baat nu mu gën a gaawee, maanaam balaa ngaa ndogu nii sa ñaanal baat. Parce que wuti caga nga wax, wuti caga mën na indi syphilis, gonorrhée, sida, lu ne mën na koo indi. Donc kooku wóorul pour sa wér gu yaram.
Genre du
Waaw, benn góor bu bon la rek.
Genre du caga yi taxaw ci tali, mais caga clandestin yi mooy caga ji nekk seen appartement yi.
Madame, caga kay maa la ko gën a xam nag.
Waaw, genre léegi
Yow mën nga expliquer luy caga wala?
Non, expliqué wu ma la, dama lay préciser pour nga comprendre.
Waa caga nga wax kay Xam na wala da nga bëgg ñu ràcc wax ji, ñu lal basang bi mu tàlleeku?
Non.
Kon c'est bon, xam naa caga.
Léegi dafa man daf ma takkoon, bi ma takkee man maa ngi nekkoon si ay parents laa nekkoon. Léegi fan yi ma ñëw Dakar ci moom parce que dama nekk di faju, am traitement bu may def. Mais su ma ko su ma musaan am fii nii ay contrat de travail ak yu nekk, danaan noonu doo ñëw.
Kii waxam ju bari ji bëggut a tas.
Genre même bu fekkee dama fekk may liggéey, parfois damay am ay contrat yu bëree bëree bëri pour wala ay occasion yu ma mën liggéey fii nii ñu may fay xaalis bu bëri.
Waaye dina xam ne maa ko gën a foo buy pare ma ne ko bul tas. Damaa sonn. Ngi laaj nga ma ma ne la tasal ngay duul.
Mais du nangu ma ñëw, danaan naa toog foofu noonu ci grand ci famille toog comme ña fa nekk. Léegi ma ko daan tàggu mu bañ. Léegi man bi ma demee ba découvrir loolu, dama kat yi dama ko toog ndax toogal mu toog, ma ne ko dama la soxla, mu toog, ma tegal ko audio yëpp.
Ndeysaan. Xam naa mu déglu la ak yar.
Bi ma.
Góor gu baax la, góor gu baax la.
Dafa tëddoon. Bi ma ko commencé teg audio yi, dafa tëb. Bi mu tëbee mu jug toog.
Ndeysaan.
Mais daf ne dafa mu toogee ba déglu vocal yëpp, neen dafa ni sa yow moo tax suñ nekkee ci jàmm ngay créer ay problème.
Oh.
Waaw, yow bi danga ko war a bàyyi nangam.
Kon yow fi nga ko ko waxee moo baaxul. Da nga moom dafa bëggoon bu problème bi amee nga wax ko, mais pas bi ngeen nekkee ci jàmm.
Non, du problème bi ma ko xamee rek la. Bi ma ko xamee laa ko wax de.
Oh.
Bi ma dama dem bi ma liiree audio yi laa ko jël. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ci sub bi ma koy liir boobu mi ngi nelaw, ndax dama bàyyi ba muy nelaw.
Bilaay, kii tey lay xam ne maa mën a dul te foo may leen ma ba mu pare.
Le lendemain nag ci guddi laa laa ni ko dama laa soxla. Ma defal ko lépp lu ma war a def. Ni ko toogal, mu toog.
Ndeysaan.
Avant may pare sax moo ne ma wax lan nga may doyee, man ko man mi la soxla kay, bu ma yàkkamtiwul yow waroo yàkkamti.
Dëgg la.
Mu daal di toog, ma tegal ko audio yëpp, mu déglu ko. Après moom li ma jaaxal ba tey néew ma baal ma wala man maa juum wala suis désolé, dafa def retournement de situation genre ni moom dafa mer commencé jóg di waaw.
Non, mën naa la dagg foofu ah. Non, c'est parce que dafa tiit. Xam nga góor gu baax, xam nga erreur day am. Léegi tiit bi mu tiit nag moo tax mu jéem a def retournement de situation. Loolu réaction góor la, mais le fait que mu tiit rek, ça montre que bëgg na la te am na fu mu la teg. Continue.
Léegi bi ma ko tegalee audio yi ba pare, mu jug di ma yuuxu. Man mun naa man ne ko man tey damaa décidé woon ni du ma wax.
Ndeysaan.
Parce que xam la moo tax du ma wax. Naa ba ne ko parce que li nga def defoo ma ko, yow sa diggante ak sa borom la.
Dëgg la. Yaa am classe.
Parce que dangaa njaalo, Yàlla rey na la ngay dund.
Ne ko yaa am classe.
Mun naa man dara lawul ba teq ma ci lu ci xew jig ma, ndax man mën naa teg kaamil ma waat dóor ci sama loxo ni la ba ma takkee ba tey musuma la moy, musuma dox dara lu ñàkk fayda, musuma sikka góor dara lu ñàkk fayda. Mun naa ma ne ko kon yow yaa bon sa bonu bopp, loolu yow ak sa borom la. Mun naa ma ne ko mais lenn laa lay xamal, bi ma toogee di la muñal, ma toog boo ne ma defal ma def, nga tere ma ma bàyyi, nga ne ma tey defal lii, ma def lii, def lii, def, damaa foog ne góor laa ko sikkal, damaa foog ne garmi laa ko sikkal, ma bàyyi sama lépp, bàyyi sama liggéey, nekk sama taawu yaay, yor sama yaay, yor sama rakk, lu bari war ma, ma yor kër comme yow, lu ma laal lu jëm sama avancement nga ne ma baal ma bàyyi.
Mën naa la wax dara, madame? Je pense que boo ko ñaanee baat da ngay def erreur. Pour man naa nit ku dul juum amul. Da nga koy may temps parce que respecté na la te góor bu responsable la. Xam nga góor ñi ñoom en fait yenn saa yi xaritoo daf leen di dugal ci dara. Peut-être sa courtier bi moo ko ci dugal, on sait jamais. Mais moom xam nga melutoon noonu au début.
Parce que du benn yoon. Message yi ma jël maanaam
Non, mais mais bi ngeen sëyee bés, xam nga melutoon noonu.
Depuis boobu la message date yeeg yëpp capturé naa ko, si tu veux après mën naa laa yónnee lépp.
Non, du ko jar, mais léegi da nga koy baal, nga may ko temps, ngeen waxtaan, nga may ko occasion.
Léegi ci loolu laa bëgg a ñëw.
Mais ma man ma wax rek, yow nga wàcc. Mais su ma la bàyyee nga bëgg a expliquer sa cri de cœur, boo ko fi waxee live bi jeex.
Non, dama lay wax comme condition yi ma ko tegal rek laa lay wax. Comme ça après ma déglu.
Ah, ban condition? Ñaw moo am classe nag, ban condition?
Dama ne ko benn, dootuma tënkati ci dara, damay liggéey.
Muy benn.
Ñaar, bala maa sekkateeg yow dara dangay dem test IST ak VIH, indil ma le résultat yi.
Cum. Yaa wóor. Ñetteel ba.
Léegi liggéey ba nag dama la ko daan wax heure ma la ko waxee nga ne noonu toogal da ngay sëy. Bu fekkee arrangé wu la, contrat yi ma am yëpp damay dem exécuter ko. Su fekkee arrangé wu la, nga teg sa famille, ma teg sama famille, ma tegal leen vocal yi, nga ma baat ma dem.
Ah non, bul teg vocal, loolu day ñaaw.
Su fekkee arrangé
Wuy ma, bul def loolu. Léegi nag li nga ko wax yëpp nangul na la ko nag toog.
Non, dama kaa menacé.
Wax léegi toogal nga sëy nag xarit, jàppal sëy bi, yow jeeg nga.
Dama kaa menacé loolu. Léegi mais moom waxul bi ma ko waxee loolu, mais waxuma dara, waxul dara, daf ni pat.
Non non, noppi bi mooy tontu bi. Kaay ma wax la dara, dafa am kersa. Xam nga gor la, def na erreur, nangu na. Léegi kay xaaral test bi rek ak tam mu bàyyi la nga liggéey, nga sëy sëy bi, ndax daf laa bëgg, laa bëgg.
Baax na, waaw.
Jërëjëf, yal na leen Yàlla boole ci jàmm.
Dégg naa. Merci.
Jërëjëf. Cheikh Ahmed, war nga di teey nag. Ku ñëw def nga ne ko tasal, du ñëpp bëgg a tas. C'est pas sànca nga am nga xam-xam, yaay sëriñ, yow la ñuy topp rek, ku ne nga ne ko tasal. Sa gàcce tey bii bàyyi na la topp sa taalibe, ñëpp a rus, ñëpp a rus. Sëñ bi ñëw rek mel ni moom kat ubbi dara ji naan ko tasal tasal.
Allo.
Ndaw si wax na ba wër ko, kii dee du tas ci kàttanu Yàlla. Gàcce day bàyyi borom, jàpp leen. Maa ngi leen di masaw. Jërë ngeen jëf ci gàcce gi, jël li ngeen ko jël suma kaw neex na ma. Allo.
Allo.
Oui.
Waaw, ça va?
Bien, et toi?
Ça va, man daa amoon lu mu bëggoon a laajte.
Bismillah.
Man daal damay koo xam ne dama divorcé woon. Léegi maa ngi toog 5 ans bu ma amee, bu ma tasee ba tey maa ngi toog 5 ans. Allo?
Maa ngi lay déglu madame, dama sonn, dama woor.
Léegi dama toog 5 ans nag, boobu ba tey ku ñëw day dem rek, ku ñëw ba wax waxi takk rek day dem, te man dëgg Yàlla bugguma def lu neexul Yàlla.
Est-ce que xam nga ne ñàkk julli dafa neexut Yàlla?
Mais ma lay laaj Ma lay laaj ba xam loolu rab la wala.
Madame. Madame.
Waa, maa ngi lay dégg.
Est-ce que xam nga ne ñàkk julli neexut Yàlla?
Ah, loolu de moom, loolu de jaaxal na ma moom.
Da question la, dama ne ndax xam nga ne ñàkk ndax xam nga ne ñàkk julli neexut Yàlla, xam nga ko wala xamoo ko?
Man te man nag damay Non, loolu moom xaw ma ko, neex na Yàlla loolu laa xam.
Nga toog ñàkk julli neex na Yàlla.
Wala ah, ñàkk julli nga wax? Non, ñàkk julli neexut Yàlla.
Yaa ngi koy def wala defoo ko?
Man maa ngi koy def parce que man dama sell, damay julli di ñaan ci Yàlla di wér di yëpp, mais damay def ku ñëw daal day dem rek.
Madame, baal ma nga déglu li ma lay laaj nga tontu ko, s'il te plaît.
Toog naa 5 ans toog. Waa.
Sa diggante ak Yàlla, yaa ngi julli waxtu juróom bi yëpp?
Waaw, maa ngi koy julli moom.
Yenn saa yi nga fàtte wala chaque jour fu mu la mën a fekk yaa ngi julli?
Non, yenn saa yi tamit léeg-léeg, mais heure bu ma ñëwee damay fay sama bori julli.
D'accord. Madame, léeg-léeg di nga fen?
Ndax dinaa fen?
Léeg-léeg waa, yenn saa yi.
Non, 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 duma fen, bañ ba suñu waa kër sax tey buñ xamee lu ñu bañ a wax si
De madame, tontu nga, may ma may ma rek, tontu nga. Madame, di ngay jëw?
Non, jëw tam duma ko def.
Ok.
Parce que man dama tàmmu wéet sax.
Ok, léegi
Dama tàmm.
Ñaataat nga am?
Man am naa ay, maa ngi sama 27 ans.
Lan moo tas sa sëy bi?
Sama sëy nag li ko tas boobu sama goro ci la.
Ok, jàng nga li nga waroon a jàng ci sa sëy bu njëkk bi yëpp?
Waa, jàng naa ci lu bari moom.
Góor ñi lan moo leen di yóbbu?
Parce que bi may sëy foofu maa ngi foofu maa ngi bi may sëy foofu maa ngi am 12 ans.
12 at nga amoon bi ngay sëy?
Bi may sëy, waa. Te dama doon sëy foo xam ni dëkk village la, foofu dama fa dajoon lu metti.
Sa jëkkër ñaata at la amoon?
Sama jëkkër boobu mi ngi am ay 18 ans yooyu, moom it xale la.
Maanaam yow 12 at nga sëy wala man maa la déggut?
Waa, 12 ans, 12 at bi ma ko amee si laa sëy moom.
Maanaam ci leen la jox sa jëkkër mu tiim la tëdd sa kaw wala?
Waaw, moom it xale la woon.
Yow séeréer nga?
Non, duma séeréer.
Ban xeet nga?
Man wolof la.
Wolof 12 at.
Waaw. Loolu la de, loolu de lan de nga xam bi may am sama taaw rek dafa doonoon risque si docteur yi sax, parce que dañ ne ma yow man na mënoon nga ci kii.
Yow bi nga amee ñaata at nga am doom?
Man bi ma amee, ma xool, bi ma amee 12 ans la sëy, dama tëdd rek jugaale ëmb.
Laabisiina fiha abada.
Temps yi sama taaw boo ko gisee bu ma àndee ak moom dan naan ma yow sa rakk bi, man leen kii du sama rakk de, te amaan naa beneen doom.
Wala xad karamnaa bani aadama.
Teg ci mani sama taaw bi bu ma àndee moom ñu bari dan naan ma sa rakk la.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum. Yow kon ñaata at nga commencé gis règle?
Man daanaka nag booy xool bi ma gisee diggante bi ma gisee règle ak bi ma mayee benn la.
Hay.
Ndax man bi may maye daanaka ween sax saxuma ko bu baax, damay sooga ami kii rek noonu.
Wàccal, xawma dara lu ma ci wax. Man fu mu nekk nii dama jaxasoo. Ki jëkkëram sadik na. Xale bu amut ween 12 ans nga tiim ko di bokk. Hey Hey, allo.
Allo. Boobu si laa nekk.
Madame, gaawal wax, dama traumatisé.
Dama amoon problème, bëgg nga conseiller ma.
Bismillah.
Damay sëy, xale laa, damay sëy, sama 17 ans sax mu tagut. Damay sëy, sëy famille la quoi. Léegi yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi mën na sama jëkkër ak sama goro ak sama wujju peccogo ñoo dëkk, mais sama goro bi tellement que problème yi dafa bari daal, te man sama kër papa amul problème, xamuñu problème affaire yooyu daal, mais sama goro dafa nekk nit koo xam ne day defante ak ñi, day xuloo, problème yi fii. Léegi fan yi passé man ak moom mu xas ma daal, affaire yooyu daal. Léegi sama jëkkër ñëw far ak moom, yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg doom.
Léegi mu ñëw far ak moom, léegi man ma jàpp sama ñaambur. Léegi ñu dem di dem di dem ba man sama jëkkër ñu toog waxtaan, léegi ñu juboowaat. Léegi ñu juboo si suba sa ñuy ndogu. Léegi mu am benn affaire bu ma def, léegi sama jëkkër na ko déedéet. Léegi moom mu xas sama jëkkër ne moom dafa far ak moom, bàyyi ko daal, moom daa wodd sër sol tubéy daal, affaire yooyu daal.
Madame, yow den laa maye nga sëy wala yow yaa tànn jëkkër sëy?
Dañ maa maye, sama kër say mbokk laay sëy, dañ maa maye ma sëy.
Muñal nga toog sa sëy bi.
Mais problème bi dafa bari sëñ bi, man duma fi sëy si barke Seydina Mohamed. Boo ma gisoon doone kii avant man. Léegi su ma génnee sax sama mbokk yi dañ ma naan yow moom jeex nga di. Léegi ñemeetuma génn sax barke Seydina Mohamed. Léegi nag mu woo doomam yëpp mu wax ko ko.
Madame.
Léegi am na be.
Madame, gis nga yow sa xel mi muusul bu baax, danga mën a gaaw a óolu nit, xamoo lu bari ci àddina. Sëy mooy sa gàllaaj. Yow boo génnee ci sëy, sa ndigg li sewleeg sa taature yi, bu la góor ñi jàppee ci biti fu ne dinga fa tëdd. Ñoroo wéroo, toogal sa sëy bi ba ci kanam ba nga am expérience nga door a génn. Léegi nii booy génn di nga dee. Xam naa bu baax li ma la wax, xam naa nit, xool naa la, gis naa la, déglul li ma la wax. Muñal, même boo amee 23 ans, 24 ans nga door a génn. Mais léegi nii booy génn nii, sa ndigg Coca Cola beeg sa taature yii, sa bët yi nga welex welex sànni ko ni mel ni ku xamul àdduna, di nga dee. Lu leer laa la wax. Toogal sa sëy bi mooy sa gàllaaj.
Léegi nag moom daa am benn question ba ma la doon laaj pour ma def ko wala déet.
Mooy lan?
Léegi moom dafa woo doomam yëpp expliqué leen ko daal. Léegi man ma wax ak doomam yi, sama doom yi ne dégg naa leen, xam naa ne moom noonu la mel, affaire yooyu daal. Léegi benn doomam mu ne naa dem baalu ko. Léegi man ma wala laaj la ba xam ma dem baalu ko wala.
Demal nga baalu. Yow daal ci gàttal madame, luñ la wax defal. Muñal, dina jeex. Billaahi wallaahi tallaahi, boo génnee sa sëy bi di nga ko rëccu. Yow sëyee sa gàllaaj, toogal. Xam naa li ma la wax.
Waaw ba.
Toogal sa sëy bi ba ci kanam.
Dinaa toog Après dinaa dem baalu.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Léegi problème yi nag man xaw ma problème, léegi man loolu nan laa koy gérer?
Dangay waxtaan ak sa yaay, di waxtaan ak sa papa, di waxtaan ak sa jëkkër, dina dëñ. Problème bi du dara, soo ci génnee problème yi lay xaaray ëpp, parce que yow niñ la yaree moo tax da nga mel ni ku ñorul te fekk ñor nga.
Sama yaay.
Sa yaay lan?
Waa man noonu laa mel, dama noppi jàpp sama njàmbur, dama mel ni ku xamul.
Non, xam naa la, gis naa sa photo. Madame, dama laa zoom xool la, man xam naa nit.
Waa kay.
Toogal benn place rek. Dégg nga?
Mais sëñ bi, man problème su amee xam nga nan laay def, damay toog di jooy barki Alxuraan su ma la envoyé fii ay photo.
Dëgg la. Jooyal. Jooyal mooy sa gàllaaj. Toogal ci sëy bi, jooyal ba wadd, bul génn.
Yow moom loo mën a def rek bu ci tas bokk, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, bu ci tas bokk, noo mën a def rek tas bu mu ci bokk. Del waxtaan ak sa yaay, di dem sa papa di ko jooytu, góor la, mën na expliquer, ngay waxtaan ak sa jëkkër. You know, nga ne nangoo nekk doomam, def ko doom rek mu doon sa kilifa. Àdduna amul solo. Bis boo màggee ba am expérience ba mën a wax déedéet, mën a jël sa décision bopp, su boobaa boo ne tas ma ne la d'accord, mais laa nii ma la gisee nii, boo tasee di nga doon mayonnaise wala ku ñëw dina cuuc capp dem, parce que munoo wax déedéet.
Man sëñ bi meluma noonu de.
Madame, man maay wax ak yow, maa xam nit, maa la gën a xam àdduna, waxuma sa jikko. Dama ne boo génnee ci sëy ba góor ñi xam ne génn nga laa wax. Ci yow ni nga tëxetee, mën a wóolu nit, bañ a mën a wax déedéet. Looloo lay dugal ci loo yëgagut. Man maa dem ba ñëw, déglu ma.
Waaw.
Waxuma sa jikko de, awma droit juger la. Dama xam àddina ak ni góor ñi mel ak sa façon jëmm yii nii ñi ko am. Lu ñuy jaral góor ñi te dangaa tëxit. Toogal sa sëy bi mooy sa gàllaaj.
Waaw, baax na ko.
Jërëjëf.
Léegi loo may conseil?
Nga toog sa sëy bi, madame. Xam nga li may wax de, sa ñoradi gaa ngi nii, yaa ngi wan nit ñi ne dangaa ñoradi. Ma wax ba pare nga ne ma loo may conseil, te ni ñëpp dégg neen ne toogal sa sëy laa la conseil. Xam nga yow yaa ngi wane ne man li ma xalaat ci yow dëgg la. Ñëpp a ngi seetaan, ma wax ak yow ba pare nga ne loo may xel xelal.
Léegi déedéet, dama laaj pour mère beeg yooyu ni ma koy xel di gérer ak yooyu daal.
Dégguma bilaay, dégguma.
Ma ne mère bi ni ma koy xel di gérer. Wala comme ni may def rek, toog jàpp sama njàmbur.
Waaw.
Loolu baax na.
Baax na, waaw.
Waaw, baax.
Jërëjëf. Doomu baal wàcc wala ma wàccee la.
Waaw, wàcce ma.
Kii de barke Cheikhou Tidiane, bu génnee ci sëyam bi dinañ ko rey. Xale bi ndiggi Coca Cola la am, boo gisee bëtam bu muy photo nga xam ne kii ñorul, dafa tëxit. Xamut, xale la, xamut dara ci àddina, sëy mooy gàllaajam, na toog ci sëy bi. Haa.